والإله أعلاه يهدي المريد ما يرضى ويهوى.
Borom daraja ni bushra lakum xayra qawmin niltum وزرا يهدي المريد إلى جنات مولاه.
وينزل الخليفة والإله أعلاه يهدي المريد ما يرضى ويهوى.
خليفة شيخ هدى واهتدى بهديه زمر من حيث ما اقتبسوا من نور فتواه.
وينزل الخليفة والإله أعلاه يهدي المريد ما يرضى ويهوى.
Borom daraja ni taaral bilaada Kajoor, Njàmbur wa Fuuta, Jolof, Saalum, Bawal, Waga bam tasaali luqyaa.
وينزل الخليفة والإله أعلاه يهدي المريد ما يرضى ويهوى.
Xalifa ba ne la siya masiya mandakaaru xay ruqra kazaka baliyu ha xannat li maxna.
وينزل الخليفة والإله أعلاه.
Fi ñëw.
Ku fi ñëw.
Ngir Yàlla ak kóllëre.
Ngir Yàlla ak kóllëre.
Yal na Yàlla barkeel say tànk.
Yal na Yàlla barkeel say tànk.
Faj sa aajo.
Faj sa aajo.
Delloowaat la ci jàmm.
Delloowaat la ci jàmm.
Bàyyi fi jàmm.
Bàyyi fi jàmm.
Kontaan nañu.
Kontaan nañu. Suñu xol sedd na.
فقل لمن يبتغي شأو الهما فلا تبغي ثراياه ديت الحال يا با.
زور الخليفة والإله أعلاه يهدي المريد ما يرضى ويهوى.
Borom daraja ni تنفعل الكائنات للولي يبعى بإذن خالقنا حقا كما فعل.
زور الخليفة والإله أعلاه يهدي المريد ما يرضى ويهوى.
خليفة من فمن علينا إله العرش خالقنا بصحبة القطب في الدنيا وأخرى.
زور الخليفة والإله أعلاه يهدي المريد ما يرضى ويهوى.
خليفة فمن علينا إله العرش خالقنا nuy àndandooy xalifa في الدنيا وأخرى.
زور الخليفة والإله أعلاه يهدي المريد.
رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي المتقين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ci ndigalal njaboot giñ ko bokkal, muy njabootu Cheikh Seydi El Hadj Malick, góor ak jigéen, ndaw ak mag, Maa ngi leen di wuutu di jël suma seen ndigal, seen kàddu di ko waxe ci suma làmmiñ ngir dalal suñu wayjur, suñu kilifa, suñu sëriñ Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour Ibn Alhaji Abdul Aziz. Mu ñëw ci ndigalu magam, sëriñam, xalifaam Cheikh Seydi Aboubacar Sy, di ko ñaanal Yàlla wér ak fan wu gudd. Sëriñ bi, ñu ngi lay wax ñëw nga ci sa kër, fekk nga fi sa njaboot, yaa leen moom ci biir, yaa leen moom ci biti. Maa ngi jéggalu sax ndax ñu jël kàddu, kàddu yi xaw na bare te ñu ñëpp yow la ñuy déglu, ndax yaa fi suñu Seydi El Hadj Malick, yaa fi suñu Cheikh Seydi Aboubacar, yaa fi suñu xalifa bi tey. Kon si ñu ngi lay ñaanal fan wu gudd bu ànd ak wér. Ku nekk xam na ni wéruloo biig, yaa ngi woon ci suñu wayjur bii ci gàmmoom nga fanaan, Alxaaji Mansour, ak programme bi yépp, ndax daanaka ginnaaw Yàlla tey yaa fi nekk, ñi ci des ñëpp dañu tëdd, waaye li ngay tëdd tëdd yaa ngi koy booleeg di dukki dukki. Yàlla na yàgg, ñëpp a ngi lay ñaanal Yàlla. Sa cofeel ci doomu aadama yi, sa pas-pas ci say mag, ci say rak ak njabootu Seydi El Hadj Malick, li nga ci yéene Yàlla na la ko Yàlla defal. Ñun amuñu kàddu lu di la déglu. Boo ñu xooloon jàng fatiha ñu ni amin, ñu ñëpp ñu jóg jëpp dem. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Yàlla dogal nag ñu ñëw ci sa turu, seen turu baay, seen turu nijaay, di suñu sëriñ Cheikh Seydi Aboubacar Sy Mouhamadul Mansour, mi nga xam ni maam Cheikh Al Hadji Malick maamam doon wax ku des dese, waaye nee nañu baayam turandoom Cheikh Seydi Aboubacar nee na ku des dese, waaye ku dese diis. Ku des di dundani yaay dese li fi mag ñi bàyyi, waaye soo desee loolu yëpp da ngay daal di diis. Waaye nag Yàlla moo lay jàppal, moo lay jàppale, ndax ku Yàlla ndara yan moo lay defaral teeñ ba. Yàlla na yàgg yore teeñ boobu ci boppam di yanul Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Cheikhuna Tidiane ak maamam Cheikh El Hadji Malick ak turandooram baayam ak mag yaag rakk ya ba ci Baay Mouhamadul Mansour ak Sidi Ahmed ak Abdoul Aziz ak Habib. Yal na leen yàgg yanul mook ñoom moom ak magam yu baax yu ko jiitu. Yal na leen yàgg yanul yan bi nga xam ne ñun ñëpp ku ci nekk am nga responsabilité ci yan bi. Moo ñu yebal nag, xam ni fii moo fi waroon teew ànd ak rakkam yooyu, waaye Yàlla baaxee na ko, may ko njaboot gu baax, mu di yéen, mu di yow mi Cheikh Seydi Cheikh Ahmed Tidiane yi nga xam ne yow dañu yàgg bi ñuy laata am 5 at, Yàlla ñu boole ci benn daara maag yow ca kër sëñ Mamoun Ndiaye ca Ndar, ñu fekk fa sëñ Mansour Sy Jamil, daje fa ak alxaaji daa góor mbaay bu baax mii bu bàyyi alxaaji Moussa Ale ak Lamine Dieye sama doom bàjjen soxna Zeynabu Si ak Maodo Si doomu Pape Cheikhou Si. Ñun ñii ñoo fa doon jàngandoo ak Habib Sakho bu bàyyi alxaaji Ibrahima Sakho ak Mbay Sakho ak Moustapha Mbakke ak Abdoul Qadir Mbakke, ay doomu Sëriñ Murtada Mbakke, ak doomu alxaaji Maajoor Siise muy Amadou Siise ak Fat Siise ak doomu alxaaji Tidiane Ñang yépp nag bu Ndar. Ñun ñi ñëpp ñoo nekk ndawoon ci barab yooyu di fa jànge. Kon ñun yàgg nañu ànd. Waaw, sa papa di yebal su tabaski ji ñëw, Abdou Sall bu nay jël si ci oto bu verte ba, naas bu gudd bu rafet ba. Waaw, moo da daan jël si. Waaw, ngay jóge ci sa maam Roqay Ñang ak sa maam Kantom Seck di ñëw Tiwaawoon. Boobu Cheikh ñu ngi toll nii, boobu nii lañu toll. Yàgg nañu nekk xarit, yàgg nañu nekk soppe, yàgg nañu nekk àndandoo. Tabaarakallah, ñun suñu gisee suñu waxul sax déggoo, xol yi dafa déggoo ba pare. Moo tax sa nijaay yebal ñu pour ñu ñëw. Kon guddi àjjuma yi dama koy faral di waxtaan yëpp toujours, nañ ko taxawal, nañuy rabbun tabaaraka, nañuy def lu nekk. Waaye li sëñ Mansour bàyyi daf ko jàngewaat ci sëriñ Babacar Sy suñu wajur bu baax wa radiyallahu anhu, bi doon wax naan li ma leen di dénk mooy seen diine, seen diine, seen tariqa, seen métier, seen bokk, bokk gi ngeen bokk ak seen yoonu Tiwaawan. Kon nag yooyu sëñ Babacar doon dénkaane mi ngi ci alxuraan di juróom yi: seen diine, seen tariqa, seen métier, seenu bokk ak seen yoonu Tiwaawan ak seen daayira, ak seen daayira. Waaw, parce que daayira bi tam centre de formation la. Xamuloo, daayira du rek way yu neex, centre de formation la.
Su way yu ñëwee nag neex, mu gën caa neexati, ndax way yu neex te sell day dugg ci xol, day dugg ci xol. Te way yi ñu lay wayal yépp, Yàlla nee la ak yonent bi nee. Loolu ngeen di dégg ci Alxaaji Duudu Kenn May mu baax mii, lu mu way rek téere la, ak njabootu Baay Alaaji Mbay Donde. Loolu ngay dégg ci njabootu Maam Moussa Ale Mbaye, lu ñu way rek téere la, muy Papa Abdoul Aziz Mbaye, Papa Daaw Góor, Papa Mansour ak seeni rakk ak seeni doom ak waa kër Baay Daaw Góor, parce que ñoom way yi ñu ngi koy tibbee minal shariati wa sunnati ak liggéey yu mag ñi nga xam ni dañu doon xiirtal nit ñi ci jaamu Yàlla, jaamu Yàlla goo xam ni jàkka yi dana fees, jàkka yi dana fees, gàmmu yi di fees, yeneen di fees, waaye itam yoonu liggéeyukaay ya, ca tool ya, ca marché ba, ca commerce ba, ca napp ga, ca càmm ga, ca mbay ma itam, yoon yi nit ñi miin ko ba ñëpp am lu ñu jàpp. Loolu nag nekk na loo xam ne sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu ba mu ko jàngalee sëñ Mansour, ca saa si sax fekk na mu commencé di def loolu. Bés nee na dafa mës a jëkkat bay toolu gerte, tool ba ngaana, amu ca dara. Bay Cheikh Seydi Aboubacar Sy ne ko, ah, bi mu ñëwee di ko ko jooytu, mu ne ko: "Mën naa la ko ñaanal léegi de, waaye maa ngi lay digal nga dem ci sa baay Madun Mbay Sarr bi doon denc sa bàjjen Roqaya Si. Yàlla may na ko ci faayida boo xam ne soo demee seet sa tool xaw a ngaana, maanaam amoo ca dara, ngooñ ba sax dikkul, war rawatina gerte ga areen ja, su la ca ñaanalee, incha Allah, naga ni déwén def ko ca suuf sa, ci kattanu sunu borom, ci kattanu Yàlla, Yàlla dina la dimbale." Ne ca déwén sa mu am ci gerte lu kenn xam nu mu toll ak ngooñ. Kon sëñ Mansour yàgg na liggéey di sant Yàlla ca la Yàlla defaroon Cheikh Mouhamadul Mansour ci yiw. Te Cheikh Mouhamadul Mansour boppam rek taxul woon muy liggéey, dafa doon liggéey ngir maamam ak baayam ak ndeyam ak ñépp ak bàjjenam yépp ak ñi mu nekkaloon, ñi nekkoon ak maam. Waaye dafa doon liggéey itam pour ñi juddoogul sax ci jamono, suñu ñëwee fekk fi teraanga jooju. Kon bàyyi xel googu ñu ko war a gendikoo ba tax ñu koy ñaanal Yàlla, defal ko hommage bu rëy rëy. Defoon nañ ko 2014, gëj nañ koo def ndax Covid bi ak yooyu. Yal na Yàlla dàq Covid bi, teggi ko sànni ci àll ba. Waaye at mii ren ci décembre nga wax, ci weerum décembre 2022, incha Allahu taala, fi at may bëgg a jeexe, daañu defaat hommage boobu ci biir Tiwaawan. Ñu ngi ñaan na ko ñëpp yëg. Alamin bi barakati subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ñi ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu sunu sang yu baax yi toog fii, di Serigne Cheikh Omar Sy bu Cheikh Sidi Mouhamadou Moustapha Jamil, ak sunu rak, sunu doomu nijaay, di sunu jarbaat itam, di Serigne Maam Abdoul Aziz Sy Ibnu Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz, di nuyu sunu doomu bàjjen, di sunu lépp, di Sëriñ Maam Omar Ndiaye, ñu gën koo xam ci Asfiya yi. Nuyu waa Asfiya yi yëpp, nuyu waa RTS, nuyu waa TFM ak mbooleem organe de presse yëpp, nuyu sunu jigéen, sunu xarit, sunu soppe, sunu sang, soxna Umu Kulsum si Amira bu Cheikh Sidi Mouhamadou Mansour, nuyu mboolem kilifa yi teew ci xadra bi ak ci barab bi yëpp, di sant Yàlla, di wax alhamdulillah ba ñu Yàlla mayee bés bi, di bés bu màgg bi, di bésu borom daara ji fii ñu toog. Ñu doon ñaan yéene Yàlla may ñu ñu fekke ko ba tal ko ba def ko. Yàlla def na ko, ñu sant ko te ñaanaat ko, Yàlla nañ ko fekkewaat, talaat ko, te jiital ci ñaan yooyu sunu baay, sunu kilifa, sunu soppe, sunu xarit, sunu nijaay, Sëriñ Babacar Mouhamadul Mansour ak ay rakkam ak njabootu maam Sidi Hadj Malick yëpp, dale ko ci rakkam ju baax ji Seydi Hadj Malick Sy Maodo, Sëriñ Babacar Abdoul Aziz, Cheikh El Hadj Mansour Sy Abdoul Aziz, Sëriñ maam Ousmane Sy Habib ak seeni rak. Waaye di beral nuyoo boobu ak cant ak ñaan sunu xalifa baay, di sunu kilifa, nga xam ni mooy sunu baay, di sunu mag, di Sëriñ Cheikh
Ak ay rakkam Sidi Hadj Malick ak njabootu maam Sidi Hadj Malick yëpp ak sunuy jigéen. Di sant mboolem koo xam ni teewoon nga ci bés bi ak mboolem ki ñi nga xam ni sax amoon nañu yéene te am ngantu mën a ñëw. Nu ngi ñaan képp ku fi ñëw ak ku ñëwul te bëggoon a ñëw, yal na Yàlla faj sa aajo. Di nuyu soxna Umu bu soxna Asiyatu Si Mansour, di sunu jarbaat, di suñu doom. Di ñaan Yàlla ku fi ñëw, yal na Yàlla faj sa aajo. Kii kenn mënu ko fay, borom tëraay bii, Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour. Lu ne def na ko, itteem yëpp moo doon maamam, moo doon ay baayam, moo doon njabootu maamam, moo doon diine ji, moo doon àdduna bi. Kon su amee bés bu toll nii, nga xam ni ba mu koy sos, bañ koy sos, njaboot yu baax yi ko Yàlla boole loon te jaarale ko ci baayam Sëriñ Babacar Sy, nga xam ni baayam a ko dénkoon daara ji, mu di ko doxal wuutu ci magam ak ay rakkam. Ku ñëw Sëriñ Babacar Sy ni woo leen ma Mansour, ñu woo mu ñëw, mu ni àndal ak moom. Maa ngi nettali bés ni sëriñ bi mas na ko booleeg benn kilifa gu mag boo xam ni sëñ Babacar a ko woolu, ni ko diw moomu àlluwaam moo ko tax a jóg. Sama baay nee na fi ma toog man ak sëñ Babacar ak benn góor gu mag bu sax ba jaww, nee na ma xaw ko daal bañ a moom daal joxuma ko góor gi. Li wolof yi di wax, xaw ma nuñ koy tuddee, ma waaw, mag la, mag la daal. Waaw, mag la lool moom góor googu. Nee na bi ma siggee xool góor gi mu war a ñëw jàng, nee na ma siggee xool góor gi sikkim bu weex bi, nee na ma sëggaat ci noppi sëñ Babacar ni ko: "Papa, kan nga wax?" Sëñ Babacar benn baat rek la ko tontu: "Minal mahdi ilal lahdi." Xam-xam bi nga juddoo ba bi ñu lay def ci bàmmeel, wàccu fi kenn. Nee na baat boobu la ma wax, nekkuma fa naan kii wala kii, dama ànd ak góor gi rek jóg dem. Mu ànd ak moom dem. Loolu yàgg na. Sëriñ bi toog fii di jàngale ci diiru li mu fi toog yëpp di ko jàngale. Amul benn soxla, benn itte rek la am, mooy Tiwaawan ak tool yi ak njabootu maamam gi daan ñëw fii di ko fekk si. Ñooña nag ñoo daje woon bés ni ko dañ la bëgg a delloo njukkal, jox la àllarba. Mu ni leen: "Man àllarbay jàmbur laa, maag yéen ñoo bokk ki ñu war a jox àllarba, te man damay jàngi ci yéen, jàngaluma leen. Kon ki ma doon jàngal ba ma leen di jàngal, nañ wëlbatiku ñu delloo kooku njukkal li, muy Sëriñ Babacar Sy." Loolu moo indi ziyaaru daara ji. Boo xoolee itam, moo ko tànnal boppam, muy tur boo xam ni tur bu raar la, barewul tur boo xam ni tey sax maa ngi ci féliciter le préfet. Wax dëgg Yàlla, bare na, barewul ku mën a tudd turu te daara jaaroo ci daara nga mën a tudd tur bi ni nga ko kii, waaye ku ko dégg tey di nga xam ni dëgg-dëgg nitu daara la. Mu def ci taxawaay bu rafet parce que wutu na ci ay kilifaam, dale ko ci le président de la République, jaar ci sunu frère nga xam ne moom bés bi, le ministre de l'Intérieur. Ma woo ko ni ko bul ci def benn effort, lépp luñ ci war a def, le préfet ba ñu demee jël na disposition yëpp, ànd ceeg le gouverneur de la région. Kon ñu sant leen, gërëm leen ci taxawaay boobu, sant képp koo xam ni def nga ci sa contribution, ci ñaan, ci sa doole, sa amoon yéene bëgg a def te defoo, ci sa tànk, ci sa ñëw, ci sa lépp. Kon Ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp, di leen ñaanal Yàlla. Bés boobu nag, bu masaana jot, sëriñ bi tur bii mu ci def, def na ci way poème bu mag, xasiida bu mag. Mu tudde leen nag Daairatul Muntadibiin. Waaw, ñi nga xam ni dañoo pencoo li taalimi ulumi diin. Waaw, muy tur boo xam ni pour nga tudd ko sax dafa jafe. Mujj gi gaa yi naan daayira daara ji, soppe yeeg soxna daara yeeg ñëpp bokk ci. Ba tey ji képp koo xam ni am nga yëg-yëg ci loolu, tabaarakallahu, mu def ko. Sëriñ Mansour nekkoon koo xam ni masul bàyyi benn événement, masul bàyyi benn occasion. Lu masa ñëw muy loo xam ni nit war na cee addu pour nit ñi defaroo ci, pour nit ñi moytoo ci, Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour occasion boobu saisir na ko ci lu nekk nag. Moo tax ñu bëgg am programme boo xam ni incha Allah ñu ngi koy waajal pour bëgg gën a, parce que boo xoolee tey yi mu bind nii, Sëriñ Mansour, li gënoon a yéeme ci mbiram, xoolal koo xam ni soo xëyee suba teel, boo defee sa waqaf, sa awraat ba pare, nga commencé di jàngale ba benn waxtu, ngay recevoir ba benn waxtu, nga continuer di continuer ba guddi jot, nga boole sa ndékki, sa añ ak sa reer, boole yépp ba pare, boole ceeg di taalif, di bind, di way. 35 ans, 40 ans, fan ban côté ngay jaar bay mën a def loolu yëpp? Sëriñ bi lu nekk, nee naa la occasion bu nekk Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour bind na ci. Ba tey jii am na benn brochure boo xam ni daayira bi mi ngi ko génne woon, nga xam ne daf ci moytuloo làmmiñ. Bokk na ci mu mujj discours yi mujj a tenir, nañu moytu suñuy làmmiñ, parce que da arab yi dañuy wax ni fakkastoo sa tànk ba damm, li muy metti metti, fakkastoo sa làmmiñ moo ko gën a metti. Loolu moo tax sëriñ bi bind na ci. Boo xoolee 8 mai, jigéen ñi, sëriñ bi bind na ci. 8 mars du moins, waaw, 8 mars sëriñ bi bind na ci. Sëriñ bi bind na ci dépenser, jox sa alal, ci aaya bi nga xam ne tey moom la sëñ Moustapha Sarr, imam xalifa président doon wax. Sëriñ bi bind na ci caricature yi. Sëriñ bi bind na ci lu nekk, loo xalaat, loo wax. Non seulement ba ci juma bi nga xam ni juma ji taxawaloon nañ ko ci jamono sëriñ Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour, na mu dagane ci diggante ñaari juma yi, ni mu jegewoo, sëriñ bi bind na ci, taalif ci benn téere bu mag a mag a mag. Masul noppalu. Bi muy dem 2006, muy dem di war a dem Maroc te maamam feeñu ko, digal ko ko mook baayam, bu fa jógee war a dem Makka, fexe na ba li muy xat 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 ci diggante bu gàtt. Xoolal ko xam Fala Budda ni mu guddee, Fala Budda ni mu guddee, sëriñ bi fexe na ba def ci tadyil, maanaam feelu ci maamam, fu ci maamam dugal mu dugal ko ci, mu dugal ci ba mu jeex. Man bokk naa ci ñi ko doon bind 2006, te sëriñ bi, xam nga, bu lay dicté ngay bind, dafa gaaw te dafay yàkkamti. Boo fa nekkee di da ngay teg rek mu ni wala nga daal di da ngay jaxoñ di jam di kii di def ni ci manko bii manko. Ku nekk bind na ci kii boobu, ci tadyil boobu. Xoolal diggante bi mu dugal ci encore beneen tadyil, parce que sa maam Seydi Hadj Malick, bi mu demee Màkk ba di fa jóge, dafa tàggu Màkka, tàggu Kaaba gi, tàggu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy astawdiullah rabbi kaabatallahi wa kullama xawlaha ya kaabatallahi bi kas. Yooyu yëpp Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour, xoolal, def na ci tadyil, bind na ci ba pare, door fee jóge dem Màkka, dem Maroc. Bi mu demee Maroc, jàng na tadyilu Fala Budda ci Cheikh, dem Màkka jàng ko fa astawdiullah ba, jàng ko fa, jàng ko ci Yonent bi ci kanamu Sëriñ Cheikh Omar Sy mii. Dundam yëpp xam-xam, jaamu Yàlla ak liggéey. Loolu nag mooy slogan wu Seydi Hadj Malick. Ñëpp ci loolu la ñuy tënku, moo xam nga sant si wala santoo si. May wax ne Seydi Hadj Malick ñëppam njabootam lañ. Ku baax rek te bëgg Yàlla, njabootu Seydi Hadj Malick moom lépp ñëpp la am. Kon ñi ngi ndokkeel ñëpp, di ziar ñëpp, di ndokkeel xalifa bi Serigne Cheikh ak waajuram Serigne Babacar Sy Mansour ak ay rakam, comme ni ma ko waxee woon. Mais di leen sant yéen ñi nga xam ni Yéen a ñuy jottalil suñuy kàddu ba nga xam ni tey muy lu am importance, di ñaan Yàlla, Yàlla di gën a barkeel seen liggéey. Nuy sant nag Sénégal yëpp, ñëpp ëmbal Sëriñ Mansour cofeel. Waaw, Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour, ñëpp a ko ëmbal cofeel. Waaw, ku dégg rek ak ku déggul, koo gis ni ñëwul, Yàlla seede na ni bëgg-bëggam yëpp ak yéenem moo doon mu ñëw. Waaye nu ngi ñaan Yàlla programme bi nga xam ne ñu ngi koy séenu ci année bii nga xam ne mooy fukkeelu atam, tombeek centenaire u Maam Seydi Hadj Malick, tombeek 25 ans wu Maam Cheikh Al Hadj Abdou, defe naa war a tombeek sa maam Sëñ Babacar Sy, defe naa centenaire u xilaafam ak ay atam ci biir suuf. Yooyu yëpp boo ko dajalee, suñu wayjur bu baax wa, Sëriñ Cheikh, Sëñ Moustapha Jamil, nga xam ne mook Sëñ Mansour ñoo bokk benn date d'anniversaire, dugg ci suuf le 8 décembre. Donc Cheikh am ba, xaritam ba, Sëriñ Cheikh, nga xam ni tabaarakallahu mooy nekk juróomeelu atam, ak soppeem ba nga xam ni ñoo bokkoon service bi, daan ànd ak moom, sësoon ci moom rëkk, tëdd ko rëkk, di sunu wayjur bu baax ba, Sëriñ Abdoul Aziz Sy Al Amin, infatigable, am ni du tàyyi du bàyyi. Kon ñoo ñëpp ñu boole leen ci ndigalu Sëriñ Cheikh ak ndigalu xalifa bi. Incha Allah, lépp lu ci war, lépp lu ngeen ci war a yëg, dinañ ko def. Incha Allah, dinañ ko def ba nga xam ni du folklore, dina sunna, dina niru borom, dina niru xadara bi, parce que loolu rek moo ci am solo. Nu ngi sant Sénégal yëpp, di sant ñëpp, di sant képp koo xam ni def nga ci sa man-man ak sa lépp. Di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla faj aajo yi yëpp. Nawet bii ñuy seenu, yal na ko Yàlla indi ak sago, mu ñëw ak dal ak jàmm, Yàlla bu mu yàq. Jàmm ji ñuy seenu ci àdduna bi, yàlla na ko fi Yàlla def. Xeex yu ndaw yi ci am, wala xeex sax du ndaw, yal na Yàlla dalal lépp ba lépp dellu si ak jàmm. Élection yi ñu jëm, nañu xoolaat brochure Cheikh Seydou Mouhamadou Mansour bii. Li sa maam Sëñ Babacar daan wax ni ku am ñaari carte na nga joxe benn bi, bàyyi téye benn bi. Ku amul lu dul benn carte na nga ko téye. Ñaari carte yi mooy lan? Mooy xob bi ngay jël dugal ko ci biir urne bi ak sa làmmiñ. Mu ni ku am ñaar yooyu na nga téye làmmiñ bi te sànni sa xob. Boo amul lu dul làmmiñ wi nag te jotoo bindu, nee na téyel sa làmmiñ. Sëriñ bi wax mën naa yàq, mën naa defar. Te Sénégal benn bopp la, ñëpp a bokk ndey, bokk baay. Kii dafay gëm lii, kii gëm lii, kii gëm lii. Kenn ku ne wax, waaye bu guddi jotee ñëppay bokkaat kër, reerandoo, kafandoo. Loolu nag mooy charme bi, mooy li nga xam ni moo war a am. Nañ ko gën a sàmm, parce que buñ ko yàqee suñu bopp lañ ko yàqal. Koo xam ni mënatoo dem fenn, mënoo daw fenn, fii rek nga am. Nañu fexe ba sàmmonteeg loolu te may chance suñu njaboot yi nga xam ni ñi ngi ci yoon wi di ñëw. Bu ñu égoïste, bu ñu ne rek ñun fi ñu toll foofu la, déedéet. Am na benn nempat yu ndaw a ndaw yoo xam ni war nañoo jóg, war nañoo ñëw, te bu ñuy ñëw war na am luñ fi fekk, muy héritage boo xam ni héritage bu am solo la. Kon ñoom itam buñ leen ko yàqal. Ngalawaay élection yii bala muy ñëw, bu agsee ak bu paasee, Yàlla na ci Yàlla def jàmm ak dal. Ñu moytu wax, moytu xastante. Nit koo xas sa bopp nga ko yëg, parce que nit ñi benn lañu. Koo dagg yàppam, sa deret moo cay feeñ. Kon nag nañu moytu te bëggante, soppante, xam ni nit mënula xañ moroomu nitam wërsëgam. Yàlla mooy séddale, mooy joxe, mooy seet ku ko neex mu jox la, mooy seet ku ko neex mu xañ la. Loolu soo ko defee da ngay noppalu te ñu doylu. Lu ci bari ñàkk a doylu la. Nit ñi dañoo war a doylu, nañu doylu te liggéeyi te jàngi te bañ a topp di lijjanti. Ñu ngi ziyaar ñëpp, Di ndokkeel ñëpp. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.